Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala jamii al anbiyaai wal mursalin wa ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bari, di leen sant, bég ci teewaay bi, di ñaan suñu Borom lépp di yiw, ci tàmbali bi ba ci mujj bi, di yiw wu sax boo xam ne day sarale àddina ak àllaaxira. Ñu leen di sant cant bi, yéen ñëpp ak ñun ñëpp dañoo war a sant Yàlla. Cant bu amul ab. Suñu Borom day tànn, dafa moom lépp ba noppi di tànn. Li mu tànn nag mooy li ko gënal, te li ko gënal mooy li gën. Ku ko ci bokk, ku ca bokk yaay am as-saadatul abadiya, texe boo xam ne day sax àddina ak àllaaxira. Xam ngeen sant Yàlla ndax nit ku nekk yaa nga ca la nga bëgg, la la Yàlla xiir. Jamono ji gën a doyee ci waar ñu waxtaane ko ba tey, kenn ku ne ni ñu ko waxee sànq rek, am na loo bëgg ba mu gënal la leneen lu mu doon, nga nekk ca loola, la ca des nag nga di ca wax rek, waaye sa jëmm ak sa jëf ak la nga moom yaa ngi ko def ca loolee la neex. Kon nag ku Yàlla xiir ci li gën, nga attan caa def sa lépp, sant Yàlla nga war a dëkke ak ñaan mucc ci seytaane. Seytaane fu waay duggee ci yoonu njub rek mu ngemb, dootu am jàmm mukk. Fekk amul la mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla xañ. Waaw, coono bu mat a sonn, di ko sonne def ko fa mu gëne, mooy li gën ci nit yawmal xiyaam, gën ci nit bàmmeel, gën ci nit fii ci àdduna. Xam ngeen ne de murit mooy tekki lan? Murit mooy ki bëgg Yàlla te bëggul leneen, xam ne moomatul dara, moomatul boppam, moomatul dara. Ku sëriñ bi soxlaa mu gedd boppam, gedd léppam, wacc boppam, def sëriñ bi, te loolu dara waralu ko lu dul Yàlla. Yàlla ji mu bëgg di ko wut moo ko waral. Bu dalee nag foo xam ne mooy fa gën, ak cantam du war a am ab jëmm juy wuti dal ci ku dul jeexal mukk te gën a tabe ñëpp, da nga sant Yàlla. Murit ba mu joxee xolam la joxe lépp, te Yàlla bi mu mayee Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, mu ne: yaa maalikal mulki lii wasaata duna jawan fil mulki wal malakuti dahra Yàlla. Suñu Boroom, yow mi moom lépp, moom nguur gi, yaatal nga ma ngën ji yaatal ci mulk ak ci malakut, ci li suñu Borom moom te muy lu feeñ lu ñu mën a teg bët ak lu kenn mënul a teg bët, muy mbirum suñu Borom. Nee na suñu Borom yaatal na ko ca yaatal goo xam ne lu ko ca neex def, lu mu ca bëgg am ko, lu mu ca jéem man ko. Kooku kuy wuti dal ci moom war nga sant. Tax moom ci boppam dana wax ne am naag suñu Borom wëllëre woo xam ne seytaane mënu koo yàq. Seytaane sax day tiit ci wëllëre woowu. Kon nag képp koo xam ne kii suñu Borom def na sa xol bii nga sopp ma ci, sa lépp dana araam safara ba faw, sa lépp dana araam safara ba faw. Alquran bi mu ne: alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquuna la ca teg. Gëm kumpa mooy lan? Bu ma génnoon ci àll bi dajee gaynde, ñëw ne man de gis naa gaynde, man ci sama bopp de wóor na ma ne gis naa gaynde, man mën naa ko waat. Bu ma ne gis naa gaynde, ana ku koy nangu? Xanaa ki ma xam te xam ne du ma wax lu amul. Keneen ku ci des mën nga koo umpale, mën nga koo nangu, mën nga koo bañ a nangu. Al imaanu bil xaybi mooy loolu, loo xam ne mënu la caa teg sa bët, mënu la indi burhaan ba ne nii la demee. Yàlla gëm loola ko rek, jox la ay tegtal, nga nangu tegtal yi ci sa xol, nangu loolu mooy ngëm ji ngëm. Yuqimuuna salaata, salaata moo ca tegu. Yuqimuuna salaata, julli Woor ca la, aji ca la, génne asaka ca la, saraxe ca la, liggéeyal waaye Yàlla ci la. Ndax ngërëmal Yàlla, faral ñu ko wax ne mu ngi yomba amee ci ki am ngërëmal Yàlla. Ki am ngërëmal Yàlla, wutu ci moom ngërëmal Yàlla, ca lañ ko gën a mën a amee. Waaye yow mi ko amul, yoon wi gudd na lool, bala nga koy wut ba am ko, mën na bañ a xaj ci sa dund. Kon nag fekk fa mu am, Yàlla wóor la ne am na fi, nga wut ko fa moo gën a yomb. Danaa ko di faral di misaale ci ji ba góob ba soq ba wal ba mooñ ba tay ba tibb cereem ba toj ba laalo ba delloo ba yekk ba siim woola ñëwal reer, moo gën a yomb dem di góob bi, dem di ruuji ak a ji. Noonu la ñu wutee. Ki am ngërëmal Yàlla ba noppi, nga xam ne tibb cere may la yomb na ko, moo gën ki lay dogal suuf ne la demal nga ruuji, nga bay ba góob ba am cere. Diggante yooyu noonu ñu soree ni ñu wutee, noonu la ñu demee. Kon nag ki nga xam ne Yàlla daf ko xiir ci lu baax, dalal ko nag ca fa lu baax nekk, mënu la sant cant bu mel ni dana fay la ko Yàlla defal. Nag bi nga xamee ne nit mun la ñàkk bëgg-bëgg ci àdduna, te faw mu am lu muy génne alalam di ko ca def, faw mu am lu muy génne dooleem di ko ca def, faw mu am loo xam ne ci lay sànq jamonoom. Bu ko Yàlla xiiree ci li gën mu ne ca, sant Yàlla ko war. Li ngeen defee it, Sëñ Tuubaa ci boppam radiallahu taala anhu ak borom kër gii radiallahu taala anhu dañoo boole seen bopp, boole seen lépp. Dañoo boole seen bopp, boole seen lépp ba kenn mënu leen tàqale, kenn mënu la tàqale seen dara. Da ngeen gis Sëñ Fallu Mbàkke bu masaan jóge fii ci raw na bi dootu nangoo jox mbindeef loxo ba àgg Tuubaa. Daf daan wax ne fii rek Tuubaa rek, fii rek Tuubaa rek. Daf daan wax it ne lii ma def war na képp kuy dox ci kaw suuf, lii may def war na képp kuy dox ci kaw suuf. Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu dafa ne woon Cheikh Ahmadou Kabir mi radiallahu taala anhu, lépp lu ma moom bu ko xàmmee, bu ko ràññee léegi li nga moom benn la. Sëriñ Bay Touré mi nu daan jàngal Alquran rahimahullah, benn bis la koy nettali, nee na ba ma demee jébbalu ci Cheikh Ahmadou Bamba, nee na daf ne ma foo jógee? Nee na ma ne ko Njaambur. Mu ne ma looy wut? Ma ne ko ab sëriñ. Mu ne te nga wees fa Cheikh Mbay. Nee na bi ma génnee fam ne ma demal toog ko, ma toog, sëñ ma taxee xob mu waaw yow looy def yow doo waayu sëñ Tuubaa, sama waay nga. Àgg ci sëñ Tuubaa mu ne ko sa mbokk ngi lay nekk foofu, nit lu mu wut ci mbokkam la gën a gaawe. Baye Mbaye Touré looloo ko indi ci maam Cheikh. Sëñ Tuubaa nag ak payam amul abul ab wax na si ci jaawartu waalaaneel abraaru fi oxraaya wan qaadali bil intihaa qiraaya. Nee na gaa ñu baax ñëpp man la ñu méngool, man la ñu àndal yemal xiyaam. Te berne ga ma sama borom di berndeel amul ab bil intihaa la wax, wala wan qaadali bil intihaa qiraaya. Maam Cheikh mi nettali naa ko ay yoon, am na tool bu ñu ko daan bayal fii ci gannaaw kër gi. Benn bis maa ngi fàttali ko bi ñu béyee ba ñëw ci guy gi di tàggoom, mu ñaanal leen ñu dem. Wax na leen keroog ne mësu leen a julli julli gu baax, mësu leen a woor koor gu baax, li ngeen may defal rek. Kon nag Yàlla ki mu gërëm ba jagleel ko ngërëmam, wut ngërëmal doomu aadama moo gën a yomb wut ngërëmal Yàlla. Li ngeen def nag mooy li gën a dal xel ci jëf yi, ndax kenn nit lu mu mën mbooloo ko ko dàq. Mbooloom jullit di ay murit yu boole seen xol lu baax rek tax leen a jóg, ñu jóg itam jëm fa lu baax nekk, di ko sàkkoo itam nañuy sàkkoo lu baax ak nañ koy amee, ku ci Yàlla boole war nga sant. Ndax suñu cant gi demewul fenn, suñu borom daf noo booleeg ñoo xam ne nee ñu loolu maam Cheikh dégg naa ko ci gémmiñam, maag sëñ Tuubaa day ñemewuñu bor, danoo amuk fay. Yomal xiyam nag jàppante téere baat dana bari. Loolu day ci noppam, ci gémmiñam laa ko déggee sama nopp bi.
Yomal xiyam jàppante téere baat dana bari, te ñu wax dana jot fu ñu ko foogewul, waxum rawante ne fañ ko foogee. Man nag maag Sëñ Tuuba ñeme wunu bor, danoo amuk pay. Doy waar la. Iza laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faraqatka dahra aw zaaru. Loolu la waxoon ca ñaari bayt yooyu nga xam ne benn nitu Yàlla ko waxoon. Mu ni: lillahi qawmun ida xallaw bi manzilatin xalla nada wa alat fi jawi anwaaru, tashtaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li biqaa illahi amtaaru. Suñu Borom am na jaam ñoo xam ne fu ñu wàcc leer yi wàcc, tabeek suñu Borom wàcc. Lii sëriñ Papa Lo mi waxoon léegi, tabeek suñu Borom dafa amul àpp. Da ngay duy sa ndab ba mu set, nga dëkk ko, mu feesal sa ndab, feesal sa néeg, feesal sa kër, feesal dëkk ba nga dëkk. Noonu la tabeek suñu Borom demee. Li mu doon wax, am na mag moo mas ne mas naa ànd ak maam Cheikh, daanaka mu wër dëkk bi. Mu ne ko ba noppi bi mu ñuy dellu see ne ko: xam nga li ma doon def li ma si jubloo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko: gannaaw ku jéggi sama tànk bii texe, dama bëggoon ku dugg ci dëkk bi, kuy dugg ci dëkk bi jéggi ko, kuy génn ci dëkk bi jéggi ko. Dama bëggoon kuy dugg ci dëkk bi jéggi sama tànk, kuy génn it jéggi ko. Kon nag yaakaar naa ne ku sax ci Sëñ Touba, liggéeyal maam Cheikh, def nga li neex Sëñ Touba, def nga lu neex Sëñ Touba. Li ma waxoon léegi rek, dañoo jaxase seen lépp ba muy lenn. Mas naa wax ne génn gi may génn dara waralu ko lu dul sama Borom daf ma takkal garaat boo xam ne ku ma gis texe, ku ma gis it nga texe, te añaan du ma ci fekk, te añaan du ma ci fekk. Sëñ Tuubaa ne: wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu su'adaa tabyaddu. Képp koo xam ne sopp nga ma rek, yomal xiyaam ba nga xamee ne xar kanam yi ñi texe rek mooy leer, bu keroogee képp ku ma sopp ak loo mën a doon ak foo mën a bokk ak loo mën a jëfe, sa xar kanam bi day leer nañ. Ba tax mu ne: laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawlaa. Suñu Borom jiital na ma jiital goo xam ne du ump ku dul ko Yàlla texee dil rek. Kon nag gannaaw suñu Borom bëgg na ko ba ku ko bëgg mu bëgg la, bëgg ko ba ku ko bañ mu bañ la, ku ko Yàlla bëgg loo nga sant. Fi ngeen ko defee nag ak nii ngeen ko defee, yaakaar naa ne Sëñ Tuubaa dina ci bëgg, Cheikh bég ci, te kon Yàlla ak Yonent bi daañu ci bég. Ndax ñooñu kat dañuy tànn, du ca génn ku mu neex rek nga ñëw ci ñoom. Wal kullu minhum lahu nuuraani kama bihi nassa zawul irfaani, ay nuuru jalbin yajlibul marxuuma wa nuuru salbin yaslibul maxruuma, yatrudul maxruuma. Kenn ku ne ci ñoom amee nga ñaari leer, leer goo xam ne day xëcc ki Yàlla yërëm ak leer goo xam ne day bëmax ki Yàlla fas yéenee lakk wala ki muy texee dil. Kon nag bu ñu wootee ku leen wuy ji, cant bu amul ab ñeel na la, war na la. Dañuy wax ne picc bu sabee picc rek a koy tontu, mbaam bu ŋaaxee mbaam rek a koy tontu, xaj bu mbawee xaj rek a koy tontu. Kon yow ma alastu bi rabbikum, bis ba suñ Borom tabaraka wa taala bind na roo yi ba noppi te bindagul jëmm yi, mu dajale leen ci benn pays, walbatiku jàkkaarloog ñoom ne leen: alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom? Roo booba duggagul ci yaram, roo dafa xam boromam, dafa bëgg boromam, dafa sell, dafa mucc, jaxasoowul ak dara luy dox digganteem ak Yàlla, jaxasoowul ak dara luy tax mu bëgg lenn lu dul Yàlla. Roo yépp ne balaa, gannaaw bu ko sallallahu taala alayhi wa sallam njëkkee wax. Roo yooyee keroog gépp roo boo ci xam ne ñëw nga àdduna, roo ga nga xeetooloon te mu ëpp la doole, da nga ko topp te doo ko sañ a bañ. Keroog la roo ya texee di wut woote, roo ya xeetoo ñoom te texee di yépp topp leen, kenn mun leen a teqale ñoom ba yomal xiyaam. Roo yu texe yi ba ñu wootee, gépp roo gu xeetoo ak ñoom te war a texe ne ñoom wuyu leen, suñu Borom taqale leen. Sahl ibn Abdullahi Tustari yi la wax keroog ne bis boobu maa ngi koy fàttaliku, mook tey jii laa yemale. Xam naa keroog roo yi newoon ci sama kanam, yi newoon ci sama gannaaw, yi ne ci sama ndeyjoor ak yi newoon ci sama càmmoñ. Bis booba laa tàmbalee tërbiyee samay taalibe, di leen aar ci lépp lu leen luy waral ak texee di, Ba ñu nekk ci seen baay, ba ñu nekk ci seen ndey, ba ñu ñëw ci àdduna. Suñu borom xamal na ma kenn ku nekk sa place ca àjjana. Bu ñu ko defee nga xam ne kon ñun suñu gaa ñi ba nu Yàlla booleeg ñoom, yal na ko Yàlla gën a dëgëral. Du tey booba la woon. Ku xeeteeg ñoom nag, yaakaar naa ne bu keroogee ca biir way texe ña, ca biir borom daraja ya, doo rus. Keroogee sa bopp dana sib, ndax nit fu mu dem fa la bagaasam di dem, te ñoom fu ñu dem fa la ñuy yóbbu seen ñoñ. Nga am na si ñoom ku ne bu keroog yowmal xiyaamee àjjana ja yonent ba sallallahu alayhi wa sallam di nekk laay nekk mag sama ñoñ. Kon nag loolu doy na sëkk. Dafa dul doy, bu dara doon doy mu doy, bu dara doon doy ñooñu rek li ñu jaamu doy ñi leen topp ñëpp. Ndax nit jëmm joo xam ne mën nga julli ñaari rakkaa rek, waa asamaan ak waa suuf ba Yàlla sosee adduna ba ba muy tukki, li ñu jaamu sa ñaar rakka yi ëpp ko tuyaaba. Kooku ku ko Yàlla jagleel, kon xaadale gisante ak raaya mën nga ko wax, mën nga ne sama bernde amal xiyaam amul fu muy yeme, day wéy rek ba faaw. Ñooñu ku Yàlla booleeg ñoom, ñu waxoon rek murit saaba yi ñooy seen baay ci lislaam. Sëñ Tuubaa wax na ko, sëriñ bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy baayam ci lislaam. Kon ni sëriñ bi war a roye yonent bi topp ko, la taalibe yi war a roye saaba yi topp ko. Saaba yi ñu defoon, ñi ca gën a néew daraja shahid lañu boole kook maqaamam saxaabi yu. Waa Badar, aarifoona billahi dañu wax ne ñoom ñi doon xare Badar, seen puurit mi génn ci seen gémmiñu fas yi, buñ ko peesee wàlliyu mu gën a diis tuyaabay wàlliyu. Tax dañoo dajeek bis boo xam ne dootu amati mukk, benn bis la Yàlla bindoon, bis boobu ku ko fekke wuloon waratoo koo fekke, ku ñëwoon lu ko jiitu it waruloo koo fekke, bokkatoo ca. Nee nu Sëñ Tuubaa bi mu jaamoo suñu boroom woor ba ngoon jot, daf ko ñaan gis tuyaabay gaay Yàlla ñëpp, ñu wan ko ko mu gën cee xemmem tuyaabay ahlu Badr, ñi xare woon Badar. Lekkatul naanatul ndax ñee leen bëgg ko. Mu waxtaanee suñu borom laaj ko ko ba mu ne ko loolu day dara mënatu la koo may, du julli, du woor, du sarxe, du xamle xam-xam, du lenn, ndax bunt la bu ñu tëj, jamono wéy na. Ba mu xaddi mu soog ko xamal ne ko nekk dana ko jaay. Jënd googu mu ko jënd ci lu njëg gu xat tàng jër metti te yàgg, te keneen jënd ko ku dul moom. Moo tax mu ne ilayya qaada Allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin. Saxaaba yi, ulama yëpp daje nañ ci ne mbindeef mënu leen a jot ci jëf. Daraja nag mën nañ leen ko jot, ndax daraja moom mi ngi aju ci coobareel Yàlla rek, moom ku mu ko ñeene jox la ko. Waaye nag dañoo daje woon ak jamono joo xam ne ñeneen ñu ci def dajewuñu ak ñoom, ñu jëf ca loo xam ne keneen mënu koo jëf ci beneen jamono. Mooy ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jaay sa alal ji nga am jëpp ak sa mbokk yi nga am yëpp, fas yéenee dee summi sa mbubb, fas loo ko yéenee solaat. Loolu la kenn mënu la defati, te kenn da mënu la dajee teeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ah, gaa yi Yàlla yi nag dañ leen a bàddil, dañoo jaarul fi nit ñi jaar, dañ leen a ubbil bunt boo xam ne nit ñi xamuñu ko, ñu jaar fa, te la ñu yenu it lañ leen yen ba ñu gis, kenn xamu ko lu dul Yàlla. Moo tax ñooñu kenn mënu leen a xiyaas, kenn xamul la ñu am lu dul Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Xam naa ne waxtu yi ngi bëgg a jege kat bi, te ngeen jéggal man mi dama sibbiru de fan yi yëpp fi mu ne de dama góorgóorlu rek, waaye xaw ma sax lu may wax. Waaw, iza laqitahum wa kunta zairahum bi yumnihim faraqatka dahra aw zaaru. Bi yaaram boobu waxee ne suñu boroom sàkk na jëmm yoo xam ne ku di wàcc, suñu boroom daal di tabe tabe goo xam ne day feesal ndëkk yépp ba wala ngaan leer Yàlla yi itam wàcc feesal xol yi, nooyal ko, dañuy dal di wëlbatiku julli seen borom, fàtte leneen ba bañ leen di noppee gis, wala bañ fa jóge ba muy jamono ji yàgg, ñu soog a dellu ca lañ nekkoon, ni Xuzayfa waxoon radiallahu taala anhu. Mu ne kon ñooñu pàcc suuf yi Dañu leen di namm ci zahir ak ci baatin, ni pàkk bu bekkoor bu gëj a taw di namme ndoxum asamaan. Loolu la arab ba wax dal koy génn. Ñoom daal ni ñuy dundale béréb yi mu ngi mel ni taw di dundale tool yi. Loolu am solo la. Jëmm joo xam ne fa mu dëkk, boo fa duggee rek ñu baal la sa bàkkaar yépp. Doo nuyoog moom, kenn dootu la bindal bàkkaar. Pàkk bu mu jaar wala pàkk bu mu sax ba jaamu fa Yàlla, ku fa dëgg ñu baal la faw ba faw, faj say aajo, tàggale la ak musiba adduna ak alaxira. Maam Cheikh teg ci: ida laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faraqatka dahra aw zaaru. Soo doxee ba dajeeg ñoom rek wala nga ziyaare leen, dootuñu la bindal bàkkaar ba faw. Loolu mën na inna alladina ila Sarsara qad qasadu. Loolu kon ba tey mooy li ma waxoon léegi rek, li ma waxoon sànq ci yooyu mu nekk li woon ci dox bi mu daan dox, ndax bëgg ku dëgg ci tànkam ak ku ko séen muy dem. Nit ñi rek moom la Sëñ Tuubaa waxoon ñi mu dajoo leen ne leen: ëpp leen, yéesu leen te gémmiñ jàpp leen, ndax bu ngeen ëppoon da ngeen di ñëw ba dem te du ñëwagoon, bu ngeen yéesoon da ngeen di nekk ba ma ñëw ba dem du ngeen ma gis, bu leen gémmiñ jàppoon da ngeen di dajeeg man jamono te weddi ma. Kon nag ki ëppul, yéesul, gémmiñ jàpp ko, tànneef la, Yàllaa ko tànn. Ndax na Yàlla ku mu tànn tànnal la, Yàlla bu la tànnee rek tànnal la. Wa ida saxara al ilahu unaasan li saidin fa innahum suadaau. Cheikh Ahmadul Busiri nee na waxtu woo xamee ne Yàlla tàggat na jëmm, tàggatal ko pour aji texe, ka mu tàggat ku texe la, moo nar a texe, moo tax mu tàggatal ko kooku. Loolu lu leer la, lu leer a leer la, ndax li ñu tubaab di wax danger, danger yi gën a rëy ci jamono yi ku mel ne Sëñ Tuubaa moo di ñàkk ko xam, wala nga xam ko weddi ko, wala nga ñàkk ko gëstu. Ndax dafa fés, suñu Borom daf ko fésal, te suñu Borom lu mu bëgg mu fés, bëgg na ñëpp xam ko. Kooku moom ku ko weddi doo am lay. Ci Yàlla nëbb nag, Yàlla du ca topp kenn, ndax daf koo denc, lu ñu nëbb la. Waaye ki ñu fésal nga benn yonent bi saahir ak baatin, da nga war a fés, fés goo xam ne warula ump ku dul ku texewul, warula ump ku dul ku texewul. Mooy laqad sabaqtu falaa yaxfa ala ahadin ji ma waxoon léegi. Kon nag li ma waxoon ne lor ji gën a mag mooy loolu, ndax nee na ajru allazi naazaani wa lam yatub shaqawatun taduumu fi ummil kutub. Képp ku xëccoog man te tuubuloo ko, sag pay moo di texee di gu ñu bind ca ndeyi téere te duñ ko farati. Kon nag bu fekkente ne nit ki bañ na nit, war nañu seet li tax mu bañ ko. Boo dee jullit, ki nga war a bañ mooy ki bañ Yàlla, bañ yonent bi. Ki nga war a bañ mooy ki réeral nit ñi di leen tàbbal ci yoonu mbon. Ki nga war a bañ mooy xanaa bokk borom bàkkaar yu bari yi nga xam ne bëggul lu baax, ci lu bon la dëkk, te su sañoon ñëpp ne ca. Kuy bañ ngir Yàlla, waxu ngay bañ. Kuy bëgg ngir Yàlla, koy bëgg. Safaanub kooku, ki nga xam ne dafa jublu ci Yàlla ba faw te du geesu gannaaw mukk, rawatina nag ki ëpp njariñ nawet bi, mooy ki nga xam ne day texeel nit ñi. Lii Limaamu Ahmad waxoon bi Imaamu Shafii radiyallahu anhuma faatoo, mu ne: rahimallahu Shafii, kaana ka shamsi lid dunya wa kal aafiyati linnaasi. Yal na Yàlla yërëm Shafii, ni jant bi mel ci adduna la mel, la Shafii meloon ci adduna, ni jant bi meloon ci asamaan la meloon ci adduna, te ni aafiya neexe ci nit ñi ak jàmm, noonu la Shafii meloon ci nit ñi. Xam ngeen ne loolu wax ju doy waar a ngoog, ju fees dell, ju dis gann. Ana lan moo mën a wuutu jant ci asamaan si? Dara, dara mënul wuutu jant. Aafiya, ana lu ko mën a wuutu? Lenn. Boo amul aafiya, amatul lenn loo bëgg, lépp loo am du neex fi yow. Kon nag jëmm dana ñëw ci àdduna, Yàlla indi ko ci kaw suuf, muy jantub àdduna di aafiya yi nit ñi. Bu boobaa ki gumba rek a dul tàngaayu jant bi dong nga koy lakk, waaye du ko gis, leeru jant bi du ko jëriñ dara. Ki feebar te du wér mukk te kenn mënu koo fajit, fa innaka la tusmi'u al mawta wala tusmi'u summa du'a idha wallaw mudbirin wa ma anta bi hadil umyi an dalalatihim ila an yu'minu bi ayatina fahum muslimuna. Ki tawat te dara mënu koo fajit, aafiya boobu daf koy ump, du ko mos mukk, du xam na mu mel. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.